Jullit yépp ñu ànd jàkkaarloog moom ba gis ko. Kon mbokk yi, sant war nanu, alhamdulillah aqul mubin lii maam borom Tuuba waxan, macha Allah, war nanu, ndax lii daal képp ku jàkkaarloog moom, jàkkaarloog kawarug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xay ni ba mu làqoo ba tey ay siècle siècle la yoo xam ne si kenn xamul nu mu toll ci ay fan ak i bis. Yàlla def ñuy jàkkaarloowaat ak karaw ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, ñu ngi sant ñépp, di ñaanal ñépp ci gis bi nga xam ni ànd nañ ko gis. Yàlla defal nu ci muy sunu sowe ci lépp loo xam ne si safaan bala, muy sunu yokku xéewal, muy suñu yokk lépp loo xam ne si gëmën nañ ko suñu boroom. Nangu gi nga xam ni moom la ñu nangu ni Yàlla mooy suñu boroom, dara bañ koo yàq, dara bañ koo xajamal. Yàlla def ci suñu réew yi maanaam lépp loo xam ni sàkku nañ ko ci lu baax, nu am ko ci bi jaay Muhammadu Rasulullah. Kon mbokk yi, kawar gaangoo jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kawarawam, képp koo xam ne sa bët dal na ca, sa xol mën naa xam ni yow de, macha Allah, ginnaaw bi nga ko boole ngëm yonente bi, yow kenn ëpp la xéewal. Kon mbokk yi, du ñu def lu dul di sant ci gis bi nga xam ne gis nañ ko ak yéene bi nga xam ne yéene nañ ko ñëpp ñu gis ko. Yal nañ ci Yàlla defal jàmm, defal nu ci lépp loo xam ne jublu nañ ko ci lislaam pour gën koo yaatal Yàlla.